Nguur gi dañ ko doon remplacer par voie de coup d'état. Ñi defoon Ousmane Sonko ci dossier bi dox ci digganteem ak Adji Sarr, muy 2 ans de prison yi nga xamante ne dañ ko tëjoon par contumace. Yooyu noonu 2 ans, président amul possibilité pour di ci gracier ab prisonnier. Ginnaaw tension yu tàng yi amoon ci réewum Sénégal ba ñu jàpp le chef de l'opposition ne ko ràpp ci kaso bi, Sénégal tàngoon jër, ay émeute, manifestation yu tàng ñu koy seetlu fu nekk ci réewum Sénégal, rawatina ci région bi Ousmane Sonko juddoo, muy Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Ginnaaw loolu lépp nag, le président de la République jël na benn décision pour apaiser tension yi. Premier acte bi mu njëkk a def mooy libérer na le chef de l'opposition, c'est-à-dire bàyyi na ko, dem na ci këram. Yemul ci loolu aussi, état d'urgence bi nga xamante ne sampoon nañ ko ci réewum Sénégal, te li ko waraloon mooy tension politique bi nga xamante ne dafa tàngoon jër boobu noonu, état d'urgence teggi nañ ko. Question bi ñu war a poser nag mooy: est-ce que président bi dafa libérer le chef de l'opposition pour apaiser tension yi, wala daf ko libérer parce que dañu ko topp ba mu sës rëkk ci miir bi? Exactement, loolu mooy motif bi waral mu libérer ko, parce que dafa foogoo ne bu ko bàyyee mu nekk ci biti, ci la tension bi di gën a tàng que ne bu fekkee ne jàpp na ko tëj ko ci kaso bi. Mais nag loolu nekkutoon lenn lu dul ay gént. Moom le chef de l'opposition bi nga xamante ne jàpp nañ ko ne ko ràpp ci kaso bi nag, am na ci ay secteurs yu bari yoo xamante ne dañoo sooxe ci réewum Sénégal, rawatina secteur éducation. Bi ñu ko libéré, li mu njëkk a def, c'est-à-dire annonce bi mu njëkk a def, muy wax ndaw ñi ñu dellu ci école yi pour jàngi. Moom chef de l'opposition bi yemul seulement ci wax ndaw ñi ñu jàngi, mais nee na xaqiiqatan, yëkkati kàddoom ñëpp di ko dégg, nee na dafay def benn dialogue bu sincère boo xamante ne dafay dox ci digganteem ak le président de la République. Du samay wax, lii le président de la République wax ci moom. Le chef de l'opposition parlementaire a son mot à dire sur les problèmes économiques ainsi que sur la consolidation démocratique. Ba tey itamit jàmm ji yemul fii de. Ginnaaw bi nga xamante ne le président de la République génn na ko ci kaso bi, dafa bëgg a voter li nga xamante ne moo di amnistie pour bépp xeetu accusation boo xamante ne ñi ngi ko doon teg ci kawam, ñu daal di koy teggi ba mu set wicc. Lii mi ngi amoon ci bésub le 17 mai ci atum 1988, mu doxoon ci diggante l'ex président de la République Abdou Diouf et son successeur Abdoulaye Wade. Question bi Sénégal yu bari di poser mooy: est-ce que lii lu possible la? C'est-à-dire bu ñu yëkkatee Abdou Diouf teg fa Macky Sall, yëkkati Abdoulaye Wade teg fa Ousmane Sonko, est-ce que c'est possible Macky Sall, Ousmane Sonko toog ci benn table pour waxtaan? Ndax dëgg-dëgg mën nañoo amnistier Ousmane Sonko, wala le président de la République mën na koo jox grâce présidentielle? Lii mooy question yi ma la war a tontu léegi-léegi ci bile vidéo. Ci atum 2019, l'actuel président du Sénégal Macky Sall dafa demoon ci réew mi nga xamante ne moo di Gànnaar, maanaam Mauritanie, pour fekkee la cérémonie d'investiture du président Mohamed Ould Ghazouani. Cérémonie d'investiture boobu noonu moo nekkoon la première transition démocratique ci réewum Mauritanie, parce que lu jiitu loolu noonu nguur gi dañ ko doon remplacer par voie de coup d'état, c'est-à-dire armée bi mooy ñëw nangu nguur gi. Mais nag bii moo nekkoon la première fois Macky Sall demoon fekk ji ko. Nekkutoon seulement moom, mais aussi le président Alassane Ouattara itamit ma nga fa woon. Fii nag li ma intéressé ci document bi, ce n'est pas Alassane Ouattara ni Macky Sall, donte ne itamit ci cérémonie bi am na ci leçon boo xamante ne jàngi na ko fa, te je pense bien aussi que ne bokk na ci li ko gën a tiital ci question Amadou Ba. Kan mooy Mohamed Ould Ghazouani ak naka la def ba nekk président de la République ci réewum Mauritanie? Pour nga comprendre contexte bi, faw ma expliquer la histoire Mohamed Ould Abdel Aziz mi nekkoon président ci réewum Mauritanie de 2009 jusqu'à 2019. Bi ñu ñëwee bi ci élection 2019, moom Mohamed Ould Abdel Aziz dafa désigné ki nekkoon ministre de la défense am, muy Mohamed Ould Ghazouani, comme candidat bi nga xamante ne moom moo ko war a porter pour mu dem ci élection présidentielle. Ci jamono jooju, bu ñu demee ci parti opposition bi, wax nañ ne moom président bi, maanaam Mohamed Ould Abdel Aziz, def na ay pexe yu baree bari pour gàllankoor ay opposants ngir ñu bañ a yegg ci élection yi jàkkaarloo ak candidat bi nga xamante ne moom moo ko porté. Exactement comme ni Sénégalais yu bari jàppee que ne Macky Sall dafay def ay manœuvres yu bari pour tere Ousmane Sonko mu participer ci ay élections présidentielles. Je pense que ne peut-être kon histoire yi mi ngi commencé di xaw a nuroo. Fi gën a neex ci histoire bi coppatee guma ko, parce que bi nga xamante ne dem nañ ci élection yooyu noonu, ki Mohamed Ould Abdel Aziz ngemboon dafa gagné élection yi, amoon ci lu toll ci 52,01 des voix, mu nekk le futur président de la République. Exactement loolu moo waraloon Macky Sall demoon teewe ci cérémonie d'investiture bi. Laaj ma lan la Mohamed Ibnul Ghazouani fayee Mohamed Ould Abdel Aziz mi nga xamante ne moo ko ngemb ba mu nekk président. Li mu njëkk a def mooy récupérer, c'est-à-dire jël parti politique am. Te ci jamono jooju noonu, Ould Abdel Aziz dafa amoon benn influence bu am doole. Neel benn ñaareel bi mooy lii mi ngi xewoon seulement ci 2019. Bi nga xamante ne yegsi nañ ba ci atum 2020, ñu ubbi benn commission parlementaire. Li nekkoon ci biir dossier bi mooy dañ ko doon tuumaal moom Mohamed Ould Abdel Aziz que ne dafa am ay domaines yoo xamante ne état bi moo ko moom, mu jaay ko. Domaines yooyu noonu, ñu wax ne mi ngi situé plus précisément ci capitale bi nga xamante ne moo di Nouakchott. Ñaareel bi aussi, ñu koy tuumaal ci la gestion des revenus pétroliers, wax ne dafa am luubal boo xamante ne daf ko ci def, ak beneen dossier boo xamante ne dañ ko ci toppal ci ay luubal yoo xamante ne dafa dox ci digganteem ak benn société, ci benn société chinois buy wuyoo ci turu Polyong. Ginnaaw xëccoo ak ŋaayoo yi doxoon ci biir procès bi, bi ñu yegsee ba le 24 octobre ci atum 2023, le procureur de la République dafa sàkku moom président bi ñu tëj ko ci lu toll ci 20 atu kaso, c'est-à-dire 20 ans de prison. Bi ñu yegsee ba ci bésub le 4 décembre ci atum 2023, ñu tëj ko ci lu toll ci 5 ans de prison ferme, maanaam 5 atu kaso yoo xamante ne daf koy tëdd. Te ci jamono jooju, président bi nga xamante ne moom moo ko ngemb, jox ko parti politique am, rax ci doolu aussi def ay manœuvre pour moom mu toog ci nguur gi. Bi nga xamante ne farankulaayu ne ba toog ci nguur gi, pour mu mën a seddal xolu askan bi, li mu defoon mooy président bi ko fal la jàpp ne ko ràpp ci kaso bi. Lii ma la fi expliqué nag, Macky Sall ci boppam moo ko gën a xam, parce que rencontré na ñaari président yëpp. Yemul ci loolu aussi, dem fekk cérémonie d'investiture bi. Dama lay jox benn hypothèse: nañu xëy xëy bés wax ne Amadou Ba mooy le président de la République du Sénégal. Donte ne itamit mën nga koo jàpp ay gént, mais benn hypothèse bu simple la. Question bi ma lay poser mooy: ci jamono jooju, entre Ousmane Sonko ak Macky Sall, pour Amadou Ba juboo ak population bu Sénégal, nga foog na ci ñoom ñaar kan la ciy tànn pour teg ko ay daan yu metti ngir seral xolu sénégalais yi?
Amadou Ba, coow li yépp, problème bi Amadou Ba la. Amadou Ba am na audience ak président Macky Sall. Audience bi neexutoon. Daanaka gis ngeen yéen seen bopp, pour la première fois ñuy candidat ba pare di ko toroxal.
Sàmm yëpp, président régionaux yëpp ay pël lañ. Man dong maa ci wax, maa dong maa ci déggut pulaar, di wax séeréer, di wax wolof, te Yàlla tax. Bu ma demee nag, seen cousin laay doon, ñi nekk sama kal may waxtaan ak ñoom, di def ak ñoom. Kon nag loolu, président, ñu ngi lay ñaan ne la boo demee neel Amadou Ba nekkoon na xelam dal. Ñu ngi koy tàllal loxo, ñu ngi koy tàllal loxo, ñu ngi koy tàllal loxo na jàpp.
Sujet bu sensible bu jur coow lu rëy ci dëkk bi. Exactement, ñu bëggoon xam ndax le 12 juin boobu, incha Allah, di nga déplacé wu dem wuyu ji ci dialogue boobu.
Non, xalaatuñu ko. Ñun kay teel nañ cee wax. Defe naa bi mu wootee, mi ngi ma fekk tournée Casamance.
Journaliste yi bi ñu ma laajee laa leen ne ah, Macky Sall de su ma séenee ci dialogue boobu xam naa Bob Marley la seen.
Ah, mais lu tax?
Bala may ñëw ci question boobu noonu, précision bi ma bëgg a njëkk a def mooy lan mooy grâce présidentielle. Grâce présidentielle dafa nekk benn mesure boo xamante ne président de la République moo koy jël pour jéggal benn prisonnier boo xamante ne dañ koo tëj. Bu koy jéggal nag, mën na koo jéggal durée bi nga xamante ne moom lañ ko tëj yépp, wala mu jël benn partie ci durée bi nga xamante ne moom lañ ko tëj mu daal di ko koy jéggal. C'est-à-dire dafa nekk benn possibilité boo xamante ne prisonnier bi daf koy am pour génn kaso te du tëdd peine bi nga xamante ne moom lañ ko tëj yépp au total. Mu nekk benn pouvoir boo xamante ne nag président de la République daf koo am, ñu dëxëñ ko ci article 47 de la Constitution.
On parle de dialogue, de dialogue, de dialogue. Mais celui qui parle de dialogue lui-même a dit qu'on n'a pas besoin de dialogue. Parce que dans son allocution, il dit qu'il n'y a aucun problème au Sénégal. Qu'il n'y a pas de prisonniers politiques. Que les institutions marchent bien. Que tous les Sénégalais sont heureux. Pourquoi dialoguer? Pourquoi dialoguer?
Beneen question bi mu war a répondre mooy est-ce que prisonnier yëpp président mën na xëy ne gracier na leen, wala am na ci yenn xeetu prisonnier yoo xamante ne président du leen mën a gracier? Précision bi ma bëgg a njëkk a def mooy président de la République mën na gracier prisonnier bi nga xamante ne dañ koo condamné définitivement. Bien sûr mu nekk ci plan boo xamante ne pénal la. Boo déggee baatu condamnation définitive, li muy tekki mooy dafa nekk benn condamnation boo xamante ne amul benn voie de recours boo xamante ne am na ci.
Du ma saboté, waaye gone dañ naan ku gedd.
Sa yaay aye bu yàkkee may la xooñ.
Bu may woote dialogue, toujours c'est pour nit ñi waxtaan, jàmm am ci ak ay solution.
Waaye ñu nangul ko loolu parce que ñun jàmm la ñu bëgg ci réew mi.
Te bu ma ko defulee, ñoom ñii, ils ont beau dire dañu ne candidat, duñ ko nekk.
Macky Sall dafa jàpp ni pour mu dialoguer ak nit, faw rek mu téye la ba pare.
Mais dama koy def parce que jàpp naa ne comme xëy na buñ ko defee mën na ubbi ay yoon yoo xam ne dina may ñeneen ñi xëy na ñu amaat possibilité. Ma woote ci.
Foofu nag la juumee, ñun kenn duñu dugal ci loolu. Na def lu ko neex, waaye ñun duñu koo xam ne dañ lay forcer négociation ci gannaaw bu ñu jëlee ab fetal teg sa bopp. Suñu deret nangul loolu.
Sa yaay ay.
Ñun bañuñu ñu waxtaan de, mais day tegu ci yoon. Waaye waxtaan boo xam ne dil la.
Boobu gis-gis amul.
Dialogue bi piège moo ne ci biir.
Deuxièmement bi mooy ñett yi ma fi war a lim bokkuñu ci ñi nga xamante ne mën nañoo bénéficier wu ci grâce présidentielle. Ki nga xamante ne moo ci njëkk mooy ki ñu condamné par sursis. Bu ngeen fàttalikoo, Ousmane Sonko ñi ngi ko condamné woon par sursis ci dossier bi doxoon ci digganteem ak Mame Mbaye Niang, mooy 2 weer yi nga xamante ne dañ ko caa condamné woon par sursis. Yooyu noonu 2 weer, président munta jël décision xëy di ci gracier. Beneen bi ci topp mooy bu fekkee ne détenu bi dañ ko condamné par contumace. Condamnation par contumace mooy bi ñu defoon Ousmane Sonko ci dossier bi dox ci digganteem ak Adji Sarr, muy 2 ans de prison yi nga xamante ne dañ ko tëjoon par contumace. Yooyu noonu 2 ans, président amul possibilité pour di ci gracier ab prisonnier. Bi nga xamante ne moo ci njëkk mooy prisonnier bi nga xamante ne li ñu ko daanoon yëpp tëdd na ko. Dans ce cas là, kooku noonu président bi mënta xëy xëy ne daf koy gracier parce que li mu waroon a tëdd, tëdd na ko.
Gis-gis amul.
Dialogue bi piège moo ne ci biir.
Lu mu wax rek ñu yaakaar ne galgal moo nekk ci ginnaaw, wala dafa bëgg a faafaagal nit. Non.
Bu dee naxe mbaay taxu koo jóg, waxtaan boobu day yomb, ñëpp a koy bëgg.
Bu may woote dialogue, toujours c'est pour nit ñi waxtaan, jàmm am ci ak ay solution.
Ñun kenn duñu booleeg Sénégalais yi parce que day def loo xam ne xam nga Sénégalais dafa émotif.
Sama taxawaay mooy tàllalaat loxo nag Sénégal yëpp.
Bu ñu nee ah, waa ji nee na woon a gars yi dialogue rek, ah way ndeysaan, waa dem leen waxtaan, xam nga waxtaan, xam nga lii. Bu ko defee ku ne man dew ma rek, ah kii moom nitu ay la.
Ku bëgg jàmm ak di jox jàmm, bu ma wootee dañu war a ñëw.
Léegi nañ ñëw dialogue.
Bu mënoo mucc, loo mënti def dinañu wax, donc nañu wax rek.
Bu fekkee ne dem nañ ci li ñuy tuddee les codes des drogues nag, foofu noonu dañoo wax ne président bi pour mu mën a gracier prisonnier bi, faaw mu tëdd ci lu toll ci 4/5 ci peine bi nga xamante ne moom lañ ko tëj pour mu mën koo gracier. Beneen question bi mu war a répondre mooy prisonnier bi pour ñu gracier ko, est-ce que moom dafay yëkkati xalimaam Bind sàkku ci président bi mu gracier ko, wala président bi am na sañ-sañu xëy di gracier ab prisonnier te du fekk ne prisonnier bi ci boppam moo ko sàkku? Fii nag ñaar moo ci am. Bi nga xamante ne moo ci njëkk mooy président bi am na sañ-sañu xëy xëy rek ne Mademba wala Makumba dama ko gracier, c'est-à-dire nañu ko jéggal, te ci jamono jooju noonu fekkul ne Makumba wala Mademba moo bind ne président maa ngi sàkku nga jéggal ma. Beneen bi nga xamante ne moo ci topp aussi mooy bu neexee Makumba wala Mademba mën na bind pour président bi jéggal ko. Dans ce cas là nag mën na jaare bu ko neexee ci avocat wala ci procureur wala sax kenn ci membre de famille. Deuxième et dernière question bi nga xamante ne moom laa war a répondre muy lan mooy différence entre grâce présidentielle ak amnistie.
Mbokk yi, gor gor lay doon. Gor day judd ci gor, màgg ci ngor, dee ci ngor. Waaye gor mënul doon gor lundi, mardi mu nekk jàmm, mercredi mu dellu si waat nekk ngor. Gor loolu mënul ne. Man nag gëm naa ni askanu Sénégal askanu gor la, ni askan wi yeewu na, kenn mëntu koo nax. Dañu am yenn politiciens yi nga xam ne noonu la ñu war a mën a continuer politique, mooy saa su ne rek benn groupe politicien daje waxtaan seen biir, xool nu ñuy séddoo réew mi, seen yoon newul ci askan wi. Mënoon nañu reyante, mënoon nañu saagante, mënoon nañu dóorante, waaye bu desee lu dul séddoo réew mi, ñu dajewaat naxante, ñu kenn ku nekk ñu ne la yow li nga ci am. Bàyyiwaat ndaw ñi ñu nekk seen coono, bàyyiwaat waajur yi ñu nekk seen coono, bàyyiwaat réew mi muy nërmeelu, ñu gën a ñëw, gën a perpétuer, gën a saxal système bi fi newoon, mooy alal réew mi yëpp ñu bàyyi ko mu génn bitim réew. Est-ce que loolu dinañ ko nangu?
Am na ci benn point boo xamante ne ñoom ñaar ñoo ko bokk, muy bu fekkee ne grâce ak amnistie dafa nekk ay mesures yoo xamante ne dañ koo jël pour apaiser, maanaam pour wàññi condamnation yi nga xamante ne moom lañ teg ci prisonnier, maanaam pour mën a wàññi ay daan. Première différence bi nga xamante ne am na ci seen diggante nag mooy bu fekkee ne grâce présidentielle, président bi mën na xëy daal di gracier, mais nag bu fekkee ne amnistie, faaw mu jaar fi nga xamante ne moo di pencum ndawi réew mi, muy Assemblée nationale. Deuxième différence bi nga xamante ne moo ci am aussi muy bu fekkee ne grâce présidentielle dafay concerner peine bi nga xamante ne moom la ñu tëj prisonnier bi, mën naa nekk 5 ans wala 10 ans. Bu fekkee ne amnistie nag dafay appliqué wu ci fait yi nga xamante ne moo am. Maanaam bu mu la ko gënee simplifier, bu fekkee ne amnistie bi dañ koo def avant ñuy tàmbale di càmbar ak di lijjanti dëgg-dëgg lan moo xew, boobu noonu enquête ak yooyu noonu xeetu càmbar dañ koy daal di dakkal ci saa si. Bu fekkee ne nag fekk na ñu tàmbale, c'est-à-dire ñu nekk ci biir enquête yi di càmbar, ñu daal di def li nga xamante ne moo di amnistie, ci jamono jooju noonu amnistie bi dafay dakkal yooyu noonu xeetu enquête. Bu fekkee ne nag par exemple enquête nañ ba noppi ba daal di condamné ba noppi def li nga xamante ne moo di amnistie, amnistie boobu noonu dafay effacer mboolem loo xamante ne def nañ ko, rax ci dooli aussi condamnation bi da ciy bokk. Beneen bi nga xamante ne moo ci gën a garaaw nag mooy bu fekkee ne dañuy wax waxu gracier. Gracier bu fekkee ne président bi daf koo defal nit ci casier judiciaire yi, mbir mi dafay nekk ba tey. Mais nag bu fekkee ne amnistie la, dañu koy raxas ba mu set wicc, maanaam dañ koy effacer ba mu set wicc ci casier judiciaire bi. Dernière question bi nga xamante ne moom laa war a répondre nag mooy bu fekkee ne Macky Sall dafa xëy xëy gracier Ousmane Sonko, est-ce que Ousmane Sonko am na sañ-sañu lànk bay wër ko ko lànkale ne du génn ci prison bi?
Mënoo mucc, loo mënti def dinañu wax, donc nañu wax rek.
Loi yi nga créé di topp opposants yi di leen tëj ay otage politique, ku noyyi sax nga dem tëj. Loi yooyu il faut ñu xoolaat ko.
Sénégal bu ñuy wax détenu politique, terme bi dafa impropre. Détenu politique mooy koo xam ne ci sa opinion xalaat nga wax ci ni ñuy doxalee réew mi, ñu téele si wala ñu boom la. Loolu amu fi. Li fi am mooy nit ñu jàdd yoon.
Ensuite ñaareel bi mooy ñaari mandat lay def, buñ ko mayee deuxième mandat du def beneen. Moo ko waxoon fii ñëpp dégg.
Fi kenn moomu fi kenn. Ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne war nañu nekk candidat, mais nañu wax seen candidature te ñu may ma jàmm.
Foofu noonu réponse bi mooy non. Muy Macky Sall bu xëyoon xëy ne dafay gracier Ousmane Sonko, dans ce cas là Ousmane Sonko mënatut a rester ci prison bi. Li nga xamante ne moo koy waral mooy bu fekkee ne nit dañ koo jàpp tëj ko ci kaso, li koy waral mooy dafa am ay tuuma yoo xamante ne dañ koy teg ci kawam. Comme que buñ la defalee amnistie nag, tuuma yooyu noonu dañ koy raxas ba mu set, te koo xamante ne Amul benn tuuma boo xamante ne teg nañ ko ci kawam, amul benn yoon place pour rester ci prison. Dans ce cas là, donte ne itamit grâce boobu noonu neexu ko, dañu koy daal di génn ci prison bi parce que amatul lenn loo xamante ni yoon daf ko koy toppee. Mu nekkoon ay recherche ak ay enquêtes yoo xamante ne dañ koo def seulement pour ñëw partager ko ak yow. Benn question seulement laa lay poser, muy: est-ce que Ousmane Sonko war na dialoguer ak Macky Sall? Ak est-ce que Ousmane Sonko war na accepter Macky Sall di ko defal soit grâce wala amnistie? Je ne sais pas lan moo ci sa réponse, mais nag bul hésiter benn yoon.
Waaw, complot la, parce que et complot bu échoué la, heureusement, parce que ki leen jaay lii daf leen nax. Ja dañoo jàppoon ni fii la ñu mën a jaar pour jot ci Ousmane Sonko. May dalal xelu Sénégalais yi. Gis nga Macky Sall ak téeméer yu mel ni moom mënaluñu ma lu toll ni tarfata ay, parce que man Yàlla daf ma may. Musuma sàcc, musuma jël lu ma moomul. Def naa 15 ans aux impôts et inspecteur principal des impôts et domaines, yor brigade de vérification. Lu fi nekk ci entreprise bu mag, muy cimenterie, muy banque, muy assurance, muy leneen ak leen, vérifié naa la. Contribuable musa mën a taxaw ne man mus naa jox Ousmane Sonko 10 dërëm mu jël, wala mus na maa ñëw laaj 10 dërëm, munul am. Amul, parce que man ci loolu lañ ma yare.